Bopp defoon point de presse, waxoon lu ni mel. Fekkoon na président Gëm sa bopp Bougane Gueye Dany bindoon, waxoon lu ni mel, ba waxoon ni waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi dañuy fowe Sénégalais yi. Ba bi muy jeexal, am na benn phrase bu ndaw bu mu ci teg na waaye bu ma deret ji laal. Kon ñi ko gisoon bari na, waaye faa xam nga li garaaw mooy njiitum réew mu wax daal ni le 13 sama premier ministre day dem def déclaration politique générale. Wax ko ci kàddu, signé ko ci document, jox ko presse bi, presse bi véhiculé ko, ñu jox ko président Assemblée nationale, premier ministre yëg ko, muy lu leer. Ndax man dama gëm ni kàddu président de la République cim réew moo féete kaw bépp kàddu bu mu mën a doon. Kàddu googu nosu sosu bu njëkkoon kàddu rek da doon doy. Bi jamono demee ba kàddu ak signature ànd, président joxe kàddoom ba noppi teg ci signature, mooy ñaari kàddu. Kàddu bi nga xam ne cosaan la ak aada, muy baat bi nga yëkkati ñu dégg ko, ak kàddu li nga xamante ni si jamono ko dab, muy jël big signé wala nga signé ci ordinateur. Fa bi loolu amee, ñu dem di dem ba koo dajeel ci mbedd mi, 10 nit yoo dajeel ci mbedd mi, boo laajee juróom-ñeenti nit yëpp dañ naan la Ousmane Sonko le 13 du dem def déclaration politique générale, te président nee na day dem. Fa loolu mooy li ci garaaw, te loolu mooy problème bi, te loolu ñu ci baree baree bare seetluwuñ ko, mais day lu garaaw loo xamante ne si waxtu wuñ ci defee ay njàngat daañu xam ne du woon li war a nekk te du lu gën. Lu toll ne président ne le 13 Ousmane Sonko, yow mi sama premier ministre, da ngay dem Assemblée nationale nga def déclaration politique générale. Sénégal gépp bu fukki fu fukki nit dajee, boo demee laaj juróom-ñeenti nit ñi, dañ naan la Ousmane Sonko du dem, Bassirou day tas Assemblée nationale le 12. Muy lu garaaw. Président wax ba yeggal, sénégalais boo tàllal micro danaan la loolu du am, lee mooy am. Maanaam li premier ministre bi waxoon te bëgg ko, loolu mooy am. C'est qu'il y a un problème. Fatou, léegi la nit di jël bic ak feuille wax ba pare signé ci. Bu njëkkoon maam yi dañ daan xas-xasloo, maanaam da nga daan taxaw nga ni man lii lay def, sa moroom sa nawle na la man tim lii lay def, ngeen joxante loxo dem. Ba bu ngeen faatoo, seeni doom la seeni mbaay waxoon dañ koy def, seeni baay bu ñu faatoo, seeni sët la seeni maam waxoon dañ koy def. Léegi jamono dab ñu ba nit ki day wax teg ci bigam en tant que président de la République, xëy suba la mu waxoon lépp raaf, muy wax waxeet. Waaye xam nga li ci garaaw ci wax waxeet bi, Abdoulaye Wade daf fi def 11 ans. Xam naa Senghor du ma ci mën a wax ndax xaw ma ci lu bari, ba xam moom it defoon na wax waxeet wala ndax mbir mi daa mel ni njigéen la ci Sénégalais yi. Abdoulaye Wade dinaa tàmbalee ci moom, defoon na 11 ans def wax waxeet. Macky Sall ñëw def 4 ans
Ni oui ni non.
def wax waxeet. Diomaye ñëw def 5 mois def wax waxeet. Est-ce que question bi mooy ndax Diomaye benn yoon bii rek lay waxee waxeet ci mandam, wala daa fas yéene wax ñaari yoon waxeet wala ñetti yoon? Ndax bu dee Ablaye Wade géré na ko ba def 11 ans doog a wax waxeet, ki nga xam ne mooy Macky Sall dem 4 ans ba premier mandam di waaj a jeex mu doog a wax waxeet, Diomaye moom ñëw 5 mois rek, 5 weer seul mu wax waxeet. Laaj bi ak li war a teyal xelu nit ñi mooy est-ce que beneen wax waxeet du amaat file ak 2019?
Très bien.
2029, je pense que allez-y.
Ci wàllu woowu noonu, ñu gis ne le président de la République démb dafa janook askan wi. Est-ce que jaroon na mu janook askan wi? Est-ce que mënul woon bind rek dissoudre li jëm ci Assemblée nationale bi? Parce que ñu ngi doon di xaar peut-être yeneen ponk yu gën a am solo jëm ci askanub Sénégal ci jamono joo xamante ne ñu ngi nekk ci dëj ak naqar.
Damay dégg ñenn ñi naan président day def discours à la nation. Avant muy wax, ñëpp loolu lañ doon wax. Mais fa boo seetloo bi mu waxee ba pare, déggoo kenn ku ne président da doon def discours à la nation. Dañ doon wax président da doon tas assemblée. Discours à la nation bi, xam nga lu ñu ko waroon tuddee? Discours aar Sonko. Dañoo waroon ni discours aar Sonko, DAN Fi dara. Assemblée nationale, député yi bëgguñu réew mi, tas nañu li nga xamante ni si mooy assemblée. Mu ñëw ci timis gi delloo buum ca boy boy ba mel ni li ma doon wax daf ko doon seetaan. Mais du kalkin, du dara. Dama gëm ni rek amut lenn lu muy wax sénégalais yi lu weesu juróomi baat yooyu. Xam nga lu tax? Naka nañ lay falee 6 mois, tegoo xeer, daggoo riba, ci biir 6 mois yi nga bëgg feex ñaari yoon? Loo ñuy wax? Lan nga ñuy wax? Beneen bi ci des, réew moo xam ni 24 heures, comme ni ko président Bougane njiitu Gëm Sa Bopp bindee, 105 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan. 85 yi ñu ngi ñàkkee seen bakkan ci li nga xamante, 89 ñu ngi ñàkk seen bakkan ci ndox mi. Yeneen 16 personnes ñi ngi ñàkkee seen bopp ci seen bakkan ci tali bi, ci bis boobu tàkkoon. Yow defoo deuil national. Yow bi nga demee ci tefes gi, tegoo dara ci loxoy population bi lu doy sëkk, lu war a tax ñu toog téye seen njaboot wala mu doy leen sëkk ba xale yi war a mën a gérer. Lu dul dee leen yoole. Ci biir yoole boobu, ku yoole ba sa yoole mat, di nga am neexal ca yoole ba. Wa mais réew moo xamante ni si avant nga ñëw nit ñi dañuy yoolante, avant nga ñëw nit ñi dañuy nettalante, avant nga ñëw nit ñi dañuy weerante, yow ngay ñëw ci encourager nit ñi ci di leen continuer di yoole pour ñu continuer di leen neexal. Bu njëkk da waxoon na ko te gisaguma kum neexal. Waa man dama gëm ni faa neexalam boobu mu teg ci yoole bi, est-ce que mënuñu woon a xool xale yi nga xamante ni si ñoo ñàkk liggéey ca ñoom ñu diggoon leen liggéey ba tax ñu jaaxle, jël seen bopp bay ko ci gaal yi di ci ñàkk seen bakkan? Alal jooju ñuy neexalee yoolekat yi, lu tee ñu jëm cee defal xale yooyu formation? Lu tee ñu jëm cee defal xale yooyu ay financement? Lan moo tee ñu jéem a def le tout bu wutal ci xale yooyu liggéey? Wala léegi neexal ki nga xam ne moo yoole moo ëpp farata xale bi nga diggoon liggéey ba mu am ci yow yaakaar, nga jël koppar yooyu utal ko ci liggéey wala nga utal ko ci formation wala nga utal ko ci li nga xam ne mooy financement? Neexal ki yoole moo la koy gënal.
Très bien.
Fi may daan lee, gis nga nit ñi fa jaaxle nañ jaaxle goo xamante ne si sorewuñoo kuy fay ci géej. Gis nga ñaare kuy lab ci géej, su faatoo bu génnee xuri boppam, su faatuwul bu génnee gajj boppam. Maanaam lu nooy ci li muy làmbatu day jàpp ne bu ci jafandoo génn. Foofu la population bu Sénégal bi toll. Boo seetloo président Bougane njiitu Gëm Sa Bopp, bi mu demee barki démb Mbuur, am na maire bu ko dab, ma ngi koy wax ju daw yaram, wax ju bariwul, waaye ma nga naan ko ñun jaaxle nañ jaaxle goo xam ne gis nañ ni solution amatul fenn, ci yow lañ ko yaakaar. Moom nag am na sas wu rëy, ci yow lañ yaakaar jaaxle gi. Gëm nañ ni solution bi nga xam ne mooy tax suñu doom yi dootuñu rey seen bopp ci géej gi, ci yow mii nañ ko yaakaar. Kon président, na nga ñu wallu, donte yaa ngi def sa kemtulaay kattan pour dimbali nit ñi. Moo tax ma ni politiciens yëpp am nañ sas, waaye Bougane mi nga xam ne moo taxaw pour opposer ñii, Bougane mi ci gën a fés, Bougane mi nga xam ne lu xew mu taxaw ca, Bougane mi nga xam ne lu xew mu wax ca, moom it am na sas wu rëy, ndax bët yeeg xel yëpp dañoo daw jëm ci moom. Kon moom am na sérieux sas wu rëy.
Sas wu rëy am na solo. Modou Fall, dinañ ñëwaat léegi.